Say mébét ci daraja yonent bi. Waaw, Nooru Daarayni moom Mafaatihul Bichri dañ daan wax ne sëriñ bi nee na wenn bayitam képp wecc na maraaxib fi ñu toll nii, doole ji noonu la toll. Nooru Daarayni sëriñ bi da cee boole julli ak tagg ak sant. Ñaan na Yàlla képp ku ciy julli ci Nooru Daarayni nga di ko jullee ci yonent bi, Yàlla yëkkati la saw tur, leeral la sa dënn, dalal la sam xel, may la leeru xol. Loolu Sëriñ Tuubaa ñaanal na ko képp kuy jàng Nooru Daarayni. Loolu mooy waj'al bihi waj'al hurufaha busharatin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dhikra wajbur lahu alxaatira washrah sadra. Ay cant a ngi ci biir, ndax cant gi mooy wax na ci biir ni sunu borom defal na ma sama wépp weer kawe na jaamu Yàlla yi mbindeef yépp ci seen diirub jamono. Wali ja'alta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Bu dee xasida ñaan yi sindi di li ci sëñ bi ñaan, ku ko bëggoon a ñaan it sa xel du ko daj ba ngay ko ñaan. Ba tey moo tax ku bëgg a ñaan jëlal sindi rek te fonk ko. Naka noonu matlabu shifaa yi, ku bëgg a jañ jàngoro taxool ak moom suba ak ngoon. Yaa man yarumu dafa kulli daa i falaa tufaariq matlaba shifaa yi. Naka noonu xasida gim tàmbalee ci yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar min mudari googu moom itam lu baax la ci xeeti jàngoro yi ñu di ko jàng te fonk ko. Loolu kon ay ngëneel la ci xasida yi. Dadi nag li ma waxoon ci njëlbeen gi rek, xasida moom xastu la, xastu nag boroom xam la mu cey jublu. Waaye daal xam naa di sant mbokk yi nga xamante ni woote nañu ci bañ mën a fekkee jataay bii. Loolu moom ak cant la ci noonu. Loolu ak cant la ci noonu. Di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla it mu def leen ci tawfiq. Waaw, te it murid yi li ñuy liggéey bari na, li ñuy yëngatu, waaye nag kuréel yii moom di yëngatu di jàng xasida nii ngeen koy defee moom sëriñ bee ko tobbiloon boppam, bàyyi leen ko fi boppam, ñu daan ñu gisoon ko. Kon ku ci nekk ku ne sa xel war naa dal. Waaw, ndax moom du luñ làmbatu, du luñ jabatu, moom léegi mbiri boppam la moo xam ni moo ko rëddoon, ñu daan ko def, ñu di ko topp ba fii, moom dara soppi ko ci. Sant rek a ci war. Waaw, sëriñ bi daa sàkku ñu dolli leen tuuti ci